Bi nga xamee ni Thioro Mbar Ndiaye moom la préparé tey. On la retrouve chez elle en mode de télétravail comme on le fait depuis ce matin ak tous les chroniqueurs. Thioro Mbar Ndiaye, ñu ngi lay nuyu. Confinement ab baat la boo xamante ni lu jiitu coronavirus bi ñun daawuñ ko dégg, waaye mooy baatuk toog leen seeni kër, jarul génn. Mais par rapport ak suñu ay réalité socioculturelle, ndax confinement boobu le possible na fii ci Sénégal, Thioro? Avec la connexion internet.
Maa ngi lay bàyyi di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñoom nga sekkal liggéey foofu ci bu ñu ko waxee confinement nag, on en parle. Xam naa ni avant coronavirus ñu bëri ci ñun xamuñu ko woon wala daawuñu ko utiliser. Tey, au jour d'aujourd'hui, on en parle presque tous les jours parce que mooy li xew tey ci dëkk yu bëri ci àdduna bi, tey nit yi ci seen ay biir kër ñu bañ a génn. Naam, lu jafe lay doon, même dëkk yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a développé, pour ñu toogloo seen askan lu metti la woon. Ñu boole ci foofu na dëkk yoo xamante ne dàkkuñu woon sax génnee animaux sauvages yi nga xam ne moom la ñu am, rien que pour inciter nit yi ñu mën a toog fi nga xamante ni foofu la ñu dëkk. Fii nag ci Sénégal, les réalités bokk xëj na ak ci ay dëkk, parce que dëkk la bu nga xamante ni pratiquement ñàkk daf fi fës lool. Donc nit ñi, ils vivent au jour le jour. Bëri famille yi nga xamante ne tey soxla bu ñu ubbee ko fa, bu ñu ubbee seen ay tiroir am ko. Donc c'est pas donné à tout le monde nga mën a toog fi nga xamante ni moom moo di sa kër ba lépp nga def ko ba cher. Waaye len li tamit nga xamante ne mooy tax xëj na ñuy posé wu ay question ci li nga xamante ne moom moo di confinement. Xam ngeen ne ñun dañu nekk askan wu nga xamante ne dañoo daf ci bëri ay polygame, ñu nga xamante ne dañu farataal am ay soxna yu bëri, ñaar, ñett jàpp ñeent. Tey les gens posent la question: bu ñu demoon tey ci confinement, borom kër yi fan la ñuy féetewoo? Loolu lépp ay laaj la yu nga xamante ne ñu koy samp, ndax xam ngeen ne polygamie dafa am nu ko diine bi régiré, ku nekk dafay am bés yi nga xamante ne moom la war a aye. Donc loolu lépp di ay questions yu nga xamante ne ñu ngi koy laaj. Tey également fii ci Sénégal ni dañuy taaba taaba comme ni ñu koy waxee, da nga ciy gis père de famille boo xamante ni dina xëy ba midi wala une heure nga mën a yónnee njabootam li nga xamante moom la ñuy lekk. Tey bu ñu waroon dem ba ci confinement, toog, dootoo dem fenn, dootoo dugg, dootoo génn, dina jafe ñi nga xamante ni ñoom ñoo di askan wi ñu mën a joindre les deux bouts. Waaye itamit ni nga koy waxee boobu ak léegi, kilifa yi jël ay ndogal, te ndogal yu ci bëri xëj na ñu def ba suivi bi mën a am wala ba règle yi nga xamante ne moom moo koy jiitu mën a am. Xëj na tey bu ñu waree àgg ci confinement, dinañ taxaw ci jàppale man dina metti torop ci ñoom ñu toog, mais warul nekk réew mi toll ci feebar bi, ku ci nekk yaa ngi def sa kéem kattan ngir dugal ci sa loxo. État bi di dégager ay fonds, nit ñu baax ñi ci réew mi. Ndoye Bane wax na ko sànq, gis nañu li nga xamante ne moom nga ci liggéey samedi, en 2 heures ou 3 heures de temps nga fexe ba askan wi am 790 millions. Donc yooyu yëpp di ay mbir yu nga xamante ne sénégalais yi ku ci nekk yaa ngi xalaat peut-être solution buy war a mën a tax ñu confiner nit ñi. Li wóor mooy kii xëy di daw 1000 francs wala 2000 bu mu jox këram, bu ay joxe 10 000, 15 000 wala 20 000, amaana di nga ko mën a téye ci biir kër. Parce que tey ñu ngi koy wax, qu'on le veuille ou pas, l'heure est grave, parce que ñu ngi àgg tey ci 6 cas yu teg di plus de 60 cas. Loolu yëpp nekk ay jafe-jafe yu nga xamante ni tey ñu ngi koy dund. Ñun nag bokkuñu ak dëkk yu mag yi nga xamante mënoon nañu seen bopp lu bari. Donc tey confinement dina bokk ci li ñu mën a dimbali. Naam, tey jii dinañu am ay problème pour def ko ngi xam solution yi xamante ni xëj na état dina ko proposer pour ñu ci confinement boobu nga xamante ni jàpp nañ ne mënatuñ koo exclure. Démb rek ci RTS 1, jëwriñ gi nga xamante ne moom la ñu dénk wàllu wér-gu yaram bi mi ngi koy wax, bu ko laajee dinañ fa àgg ngir askan wi mën a mucc ci feebar bi nga xamante ne moom moo di coronavirus.
Voilà, on a remarqué aussi que depuis ñu jël dogal pour jàng bi arrêté, il paraît que plage yi dafa fees dell ak ay xale ñu mel ni comme si dañoo nekk en vacances. Est-ce que loolu c'est vérifié itam, Thioro Mbar?
Gis nga Pape Cheikh, ñu ngi jot ay vidéo message yu ñuy wax ni xale yi daan ñu, mais Pape Cheikh, il faut que ñu conscience ci ga munul ginnaaw famille bu ne mu teg fa policier wala gendarme. Donc tey jii c'est une ligne suñu kaw àdduna, c'est une question d'intérêt national. Il faut ku nekk nga def sa loxo ci liggéey bi ngir mu jëm kanam. De grâce, on le dit, on le répète, les parents veillent sur les enfants, parce que sa doom bi nga xamante ne nee nañ pendant 3 semaines ak li koy wax, il faut que ñu rappeler ko. État munul fu nekk mu teg loxo. Tey li nga xamante ni moom moo di rassemblement yi, ñi ngi koy bañ, ay jéego ñu ngi koy teg, mais gis nañu par exemple lu jëm ci wàllu mburu mi, suba ak léegi ñu ngi jot ay vidéo boulangerie yi fees dell, nit ñi rang mburu. C'est vrai, il faut également prendre des mesures, mais il faut que accompagnement yi nga xamante ne moom tax mesures yi mën a dox, il faut aussi mu am. Maintenant bu état defee li mu war a def, président de la république def li mu war a def, ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr mi nga xamante ne tey jàpp nañ ni nekk ci ñun ba jàppale, corps médical bi def li mu war a def, ku nekk ci ñun war leen jàppale. Dafay baax itamit ñun ñu jàppale suñu bopp. Comment? En restant chez nous. Encore une fois, ñu auto état jëlagul benn ndogal ci li nga xamante ne moom moo di confinement bi, mais ñun nañu auto confiné wu, nañu toog ci suñu ay kër, nañu suñu ay heure. Waxtu bi du waxtu dem plage, waxtu bi waxtu dem manège, du waxtu dem restaurant. Amul fenn foo xamante ne tey war nañ fa dem lu dul farata. Bi je mi ngi koy wax sànq, ñi nga xamante ne amaguñu permission pour toog seen kër télétravail, ñoom ñi nga xam ne dañu liggéey ni ñu def farata. Bu dul loolu, yàlla tere ñu fi am ay rendez-vous médicaux. Sinon lenn loo xamante ne bokkul ak farata rek, Pape Cheikh, j'estime que fi mu toll ni te mën na xaar, parce que loolu rek moo mën a tax tey ñu mën a mucc ci feebar bi wala wàññi lu jëm ci wàllu ni muy propagé woo ci askan wi. Ndax bu ñu demee tey ba communautaire, day tax na ku nekk jël ko fi mu toll nii moom, ku nekk rek yaay xool naka ngay def ba mën a sàmm sa bopp. Comme àgg nañ ci cas communautaire, ku nekk ci ñaar détail mën nga porter bi nga xamante Covid 19. Donc nañ ci bàyyi xel et que ñu auto confiné wu pour le moment.
Ñëpp toog leen seen kër et vous serez en mode télétravail tous les matins. Ñu ngi lay gërëm bu baax. Sujet bu pertinent, comme disait suñu benn aîné journaliste Toutane Diack que nous embrassons. Sujet bu pertinent le Thioro Mbar développé tey jii ci suba gi. Ñu ngi lay gërëm, gërëm itam yeneen chroniqueurs yi. Demain matin aussi, je vous retrouverai chez vous pour li nga.